Ministre Ousmane Sonko ba muy ñëw, daanaka bokkoon na si liñ doon dig. Nee nañ ñëwuñ fi pour fayantoo si wàllum justice, waaye dañuy ñëw pour taxaw si urgence yi nga xamante ni moom la Sénégalais yi di xaar. Est-ce que si loolu ngeen nekk?
Waaw, effectivement. Di fàttali tamit rapport du ñi kii nga gis ni yëpp, procédure yi ñu déclenché yëpp dafa émané si rapport des Cour des comptes yi. Te rapport yooyu nekkul sous l'ère Diomaye lañ defee audit boobu. Audit bi sous l'ère Macky Sall la woon. Rapport bi digle ay poursuites judiciaires, mais amul woon suite, parce que président bi fi nekkoon dafa ne woon ne par exemple bu ñu laalee mbokkam da ciy teg concum. Léegi nag loolu lañ ñëw eggale rek, parce que comme dañoo newoon ne ku nekk ñu jox la ay xaalis bu bari ne la gérer, ni nga ko gérer nag mu am ay incongruité, il faut da ngay ñëw nga leeral.
Nga leeral.
Loolu nag moom moo waral convocation. Léegi nag ku ñu ci convoqué, di nga gaaw fay say chroniqueur, ñu dem ci plateau yi wax ba mu jeex. Mais lenn moo am. Luy mujj moom justice lay mujjee. Da ngay indi ay preuve nga ñibbi, indi woo preuve, après lii dal sa kaw dal sa kaw.
Loolu nga jàpp.
Waaw, noonu loolu la.
Très bien, moom da nga si xam kenn.
Man de bëggoon naa ci xam kenn man.
Ah non, mais pour chroniqueur bu taxaw, par exemple chroniqueur bu taxaw de ku ma saagaloo, boo ma fayee nii saa ma fa saagal Ousmane Sonko, ma saag kooku, il est capable bu ñu ko wax loowee dara mu wax. Loolu rek ah.
En tout cas moom nañ xanaa xam ne ñoom ba ñuy opposé wu. Amoon na ay chroniqueurs yoo xam ne ils parlaient à leur faveur. Bu fekkee ne ñoom am na chroniqueurs yoo xam ne dañ ils parlaient à leur faveur, ba ci ñu ëpp sax bañ paree dañu leen jox ay poste. Mame Birame Wathie benn la ci ñoom bu ma mën a lim, man damay tudd tur mu leer nañ. Mame Birame Wathie benn la ci ñoom bu ñu mën a lim boo xam ne musul yëkkati kàddu bu naqari waa Pastef. Lu ñu ko def? PCA lañ ko def.
Le Soleil.
Serigne Charlatan, nu mu tudd? Sëñ Baara.
Sëñ Baara Ndiaye.
Baara Ndiaye.
Député.
Moom musul wax loo xam ne naqari na Pastef. Lu ñu ko def? Dugg ko ci liste, fexe mu nekk député. Donc fi amul benn chroniqueur ñoom ba ñu opposé wu bu daan wax lu leen arrangé wul woon, maanaam lu leen loo xamante ni nekkul seen faveur. Donc ñooñu nag, fekkee yow daaloo leen fay, jàppal ni ñi nga xamante ni ñoo nekk chroniqueur di wax loo xam ne ni arrangé wul la, kenn fayut leen, dañuy wax seen diggante Yàlla ak Yonent bi. Donc benn ci exemple, Bachir Fofana taxaw na ci télé mu ne moom Abdou Nguer bu gisee, bu fekkee dañoo yaakaar ne dafa bokk ci chroniqueur yi ñuy fay, Abdou Nguer lu ci ëpp moom moo ko daan déposé. Bu fekkee ne dañ lay fay, yaakaar naa ne ku lay wax loo ci télé dina la jox oto, jox la chauffeur, jox la carburant.
Allez-y très rapidement si dossier judiciaire yi booy noonu, mais dañ siy taxaw si kaaw Ismaïla Madior Fall nga xamante ni moom tam coow lu toll si 250 millions daanaka moom la ñuy enquête si moom. D'ailleurs sax accusateurs yi daanu nañ, jàpp nañ leen. Moom Ismaïla Madior Fall fi mu ne nii mën nañ ne si nen la toogan par rapport ak mbir moom noonu nga xamante ni moom lañ koy toppee. Est-ce que nekkul loo xamante ni ab fayantoo la? Ndaxte luñ mën di wax nag, Ismaïla Madior Fall jamono ji muy nekk ministre si président Macky Sall, coow li mbamboon na ko côté bu nekk. Est-ce que nekkul ne loolu noonu lañ nekk di fayu si moom?
Non, fayu mënu fa am, parce que même si bu dee ñoom bañ fi nekkee yor régime, dañ doon def excès de zèle, di nekk di def lu leen neex. Mais loolu warul tax ñun bu ñu ñëwee, comme li ma la wax rek, dañoo ñëw dénk ñu, jox ñu temps bu nga xam ne dañoo war a liggéey. Léegi temps boobu ñu war a liggéey nag, lépp li nga xam ne xalaat nañ ne bu ñu ko tegee dina doxal liggéey bi en termes de justice, parce que tamit justice pour mu dox, il faut nga retrouver confiance justice ak Sénégalais. Te confiance justice ak Sénégalais, il faut par exemple li nga xam ne moo nekkoon ay dossiers yoo xam ne dañ fay nekkoon, dossier pendant yoo xam ne waroon ko mën a régler, justice waroon na ko mën a régler, mais peut-être ñu téye ko, nga ñëw régler loolu. Loolu day yokk confiance bi nga xam ne mooy am entre population ak justice. Te si lancé boobu lañ nekk, maanaam justice boo xam ne du am xàjj ak seen. Lancé boobu lañ nekk. Ismaïla Madior Fall dafa bokkoon si ñu nga xam ne doon gérer, mu am loo xam ne topp teg nañ ko si ndoddam. Comme ni may waxee chaque jour rek, da ngay dem nga leeral. Fii amul leen loo xam ne, wala amul leen loo xam ne dañoo tax a jóg pour indil kii problème wala indil kii problème. Loo gis rek jàpp te moom mu ngi koy wax sànq. Population kuñ réew nu muy doxee mooy ku gérer woon moom da ngay ñëw nga leeral.
Ñu bëri dañ naan reddition des comptes bi règlement de compte la gën a nuru.
Waaw, effectivement loolu politiciens yu koy wax mooy ñi nga xam ne rek, bon, bu ñu toogee plateau nañ xool nu ñu sànnee ay kàddu rek. Wala pour jéem a marquer l'attention, quitte à ce que sax ñu wax loo xam ne mënul nekk dëgg, comme ay 18 fii ci benn chambre, genre wax yooyu noonu rek. Pour jéem a xam nga ñi ñuy wax autour de toi, parce que politique, Ablaye Wade doon wax: il faut toujours qu'on parle de toi, qu'importe les moyens.
Léegi peut-être ñoom kii boobu lañ am, philosophie bi lañ am, su may wax lu dul dëgg sax, nit ñi di ma ŋawte ŋawtee. Moo ma gënal ma toog rek.
Mais ñi nga xamante ni xëy, en tout cas ñoom la ñuy topp si mbir moom noonu, jamono ji nga président, jamono ji premier ministre di nekk opposition, ñu si bëri daanaka joxoñoon na leen baaraam tuuma. Ñii mu ne leen xëy na bi moo nekk seen dernière élection, le cas Farba Ngom, gis nañ fi kaaw Lat Diop également aussi, ak ñoom Ismaïla Madior Fall, Mansour Faye, mu nekk daal ñoo xamante ni à chaque fois premier ministre daf leen doon joxoñ baaraamu tuuma. Est-ce que tamit loolu noonu, ñi nga xamante ni jàpp nañ ne tey affaire bi règlement de compte la, mën nga teg lu leer si bopp Sénégalais yi, lu gën a palpable loolu noonu?
Mais effectivement Aziz, tey par exemple Aziz, ma ñëw ñu ne Aziz rapport épinglé nañ ko. Rapport bi épinglé ko, nga lire rapport bi, xam ne lii nii des faits avérés la. Mais Aziz moom noonu nag bu jëm si rax doo fa nekk naan da nga fay nekk di kii ni di masla. Aziz dina wuy ji justice. Te moom loolu laa def rek, nekkul dafa ñëw ne leen ne su ma ñëwee naa utiliser sama doole pour nogatu leen. Mais jamono yi mooy li ma lay wax nii, rapport yi c'était déjà existant. Ñoom li ñu defoon nee woon na weng ba pare. Léegi li mu wax noonu nekkul ne da koo def gisaane wala dafa ne dafay utiliser dooleem pour l'avenir. Mais dafa nekk loo xam ne ay rapport ñoo ko wax. Te tôt ou tard dañ koy kii nii, dañ koy leeral.
Dañ koy leeral, très bien. Ba tey ñu des si wàllu woowu noonu, am na rapport yu bëri yoo xamante ni déclassé wu fuñ ko. Loolu aussi, est-ce que mën nga si leeral ak aussi authenticité rapport yi nga xamante ni génn na? Gis nañ fi génn bu waa APR, daanaka ñoom ab contre rapport lañ def ba jébal nañ ko sax waa FMI ak aussi yeneen ak yeneen yoo xamante ni xew na si mbir mi. Loolu itam, est-ce que du gën a lëndëmal xelu askan wi?
Ah, mais FMI boobu lañ ci na de. Parce que représentant FMI en Afrique nee na amagul rendez-vous ak waa APR. Bon, après nag peut-être loolu mën nañu ko leeral. Mais li si mënta am mooy Cour des comptes, Pastef créé wu ko. Kii organisme d'audit yi, Pastef créé ko. Dafay nekkoon, dañ ko fay tegoon ba pare. Ay magistrats yoo xam ne ñoom ñooy doxal liggéey bi. Ñoo xam ne seen liggéey la. Léegi ñoom ñooy def seen rapport teg ko. Xam nga, léegi problème bi nag mooy yow doo ñëw nga organe de contrôle def tout son travail scientifique, tout son travail sérieux, ñëw teg ko, nga tollu fële di ko kii ni parce que si yow la tombé. Loolu ñoom foofu lañ nekkee rek, parce que noonu lañ mën a def tamit, au fait noonu lañ mën a def.
Le cas aussi Farba Ngom, naka lañ koy comprendre le si jamono joo xamante ni ñu bëri ñu ngi cautionné am liberté provisoire, moom daanaka joxe na lu raw sax lañ koy toppee. Te yoon waxagul ne moom moo def wala deful. Mais ba léegi mi ngi en détention.
Mais xam nga
Te sax gis nañu aussi ay daanaka am na bataille boo xam ne sax gagné na ko si wàllu, parce que certificat médical bi nga xamante ni dugal na ko, jébal nañ ko pôle judiciaire financier bi. Léegi moom mooy xool ba xam dinañ ko may liberté provisoire wala. Loolu itam, est-ce que nekkul justice à deux vitesses par rapport ak dépôt yi nga xamante ni def na ko yëpp, ñu rejeté ko?
Xam nga article 133 ak 144 bu code pénal moom moo maye cautionnement. Que boo amee benn litige boo xam ne dañ la koy accuser, boo fayee lu tolloog loolu pour ñu nga am liberté provisoire. Mais cautionnement nekkul moom élément critère pour maye kese, pour maye liberté provisoire. Dafa am yeneen garantie yoo xam ne da see war a topp.
Garantie.
Dina leer ne kii suñu ko bàyyee du rëcc. Pour kii enquête bi. Dina leer ne liberté am du occasionner trouble à l'ordre public ak yeneen principe ak yeneen principe. Léegi nag reste à savoir juge bi mu motiver que liberté provisoire am du ko assurer ak cautionnement am. Juge boobu peut-être motiver na ko ak yeneen éléments yoo xam ne moo tax mënuñ koo may liberté provisoire.
Jërëjëf, en tout cas mu ngi noonu.
Moo tax nga gis par exemple dossier boo xam ne kii mën na am liberté provisoire.
Ñu bañal ko. Allez-y Modou Gueye, par rapport ak cinq ministres yooyu noonu, mais nag ñu taxaw si cas bu Ismaïla Madior Fall nga xamante ne nii moom fi mu ne nii ñi nga xamante ni ñoo koy tuumal si mbir moom noonu daanaka jàpp nañ leen. Moom Ismaïla Madior Fall d'ailleurs, ñu si bëri sax dikk woonu la leen ba jox leen kayit wi leen war a.